Obama bi mu fi ñëwee dafa gis Youssou Ndour rek na ko Youssou Ndour.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu day dara, loolu du tus. Xanaa loolu nit ñu ñuul ñoo war a bàyyi benn nit jóge extérieur rek woo kenn, ñun ñu ne gisoo diw bi mu ñëwee moom lañ njëkk a woo.
Youssou Ndour yow.
Tyson, xoola Tyson. Tyson bi Obama ñëwee, lan la def ak Tyson? Xam nga ko, dafa gis Tyson jóg uti ko, woo Tyson, mu ne ko lan ngay lekk pour bu ma demee Amérique di ko fa lekk.
Ah yeah.
Oui.
Obama.
Déggloo ma, bi mu nee Youssou Ndour, Youssou nee na Tyson lan? Déggloo ma.
Moom dafa bëgg.
Ba pare mu ne ko li ngay def nii, dama bëggoon ngeen ñëw Amérique organiser làmb foofu, au lieu que promoteur yi daw daw fexe Obama signé ko, ñu nelaw ba kooko dem. Loolu xaalis bu bëri moo leen raw ci la làmb dee dootul dem.
Wallaay wallaay.
Dama ni Tyson lan la wax Tyson?
Loolu de jar naa waaw, làmb ji lan moo ko rey nii?
Tyson Obama bi mu ñëwee, Tyson dafa bàkku si xoola.
Par rapport ak ni mel.
Obama jóg invité Tyson mu ñëw si la visa.
Làmb ji. Làmb ji yàqu.
Baal ma tuuti, si la visa Amérique waa tay Shinga yi jóge, dafa leen a fan ba visa yi nga xam ni écrit tay Shinga.
Singa.
Visa yooyu ñi doon jiitoog yooyu yëpp dem ci la jóge.
Xam nga.
Relation entre ambassadeur Amérique ak Tyson ci la jóge. Xoola, ñun nit ku ñuul nañ bàyyi nit ñëw fi ne Bamba rek ñu naawal Bamba ni Bamba ku rëy la. Xam nga lan mooy rëyal nit? Def def. Léegi ñi ngeen di tudd nit, président bi da leen a woo tudd seen tur. Bamba lan lañ ñu defal? Wax ma ko. Youssou Ndour kenn du werante ni musique Sénégal fi mu ko yóbbu, yóbbu na ko fu sori. Am na wala amul? Yóbbu na ko fu sori parce que yóbbu na turam, turu Youssou Ndour fu sori. Fu mu toll nii, xoola mbalax bi tax, mbalax bi, Bamba, ma wax la dara. Est-ce que xam nga boo demee Amérique di ko fa tëgg, dañuy toog ne musique gu cooj la? Xam nga cooj? Xam nga cooj mooy musique église lañ koy jàppe. Demul fenn. Soo génnee da nga koy changer, sinon kenn du la déglu. Bu génnee Amérique, xam nga ban musique lay tëgg? Techno. Techno lay tëgg. Dama ne moom mu jiite musique bi, dajale leen, dajale booy yi, jéem a def ak moom benn way balaa affaire bi di passé, moo gën balaa Waali di ko def.
D'accord.
Loolu laay wax quoi, parce que bëy bu àndul ak bëy yi ànd ak cere yi. Te gis nga li la war, boo ko deful day wadd, ku mu warul def ko.
Mais en tout cas, je magnifie un geste boo xam ne def na.
Comme ça Jàmbaar la, mais dama ni affaire élection yi passé démb, Youssou Ndour bi mu ñëwee sax ak ni mu daan waxtaanee ak ñun ak démb ni muy waxtaanee ak ñun, dem na ba naan moom dafa xaw a tooy ci wax, di jiiñ boppam tooy. Ñu tooy bañ commencé.
Kañ ngay wàcc Youssou Ndour?
Yàgg na, mus na fi ñëw daat ni sama yaay nee na ku ma bëgg naa ko bëgg, ku ma bañ lu may wàññi. Bi ngay doog a commencé, boo ko waxoon kenn du la fi bëgg. Waaye boobu du dëgg. Dama ni bu dëgg jotee wax leen ko ñenn ñi. Yaa ngi dégg, kii ku mag la, kii ku mag la, mais nan la magalee réew mi? Kooko ci laaj du la ko wax.
Ubbi na fi télévision Futurs Médias.
Waaw, pour boppam.
Ah, pour boppam.
Pour kan la?
Génn ci télé bi bariwul de.
Pour kan la? Pour boppam la, parce que bu ñu Xoola, déglul ma wax la, télévision bële liñ lu xoola luñ ko seen luñ si seetaan seetaan weer wi na dee ma dem ne leen li ngeen di liggéey jox leen ma ko.
Créer emploi.
Il a créé des emplois.
Pour boppam. Du déggoo ma wax la, te télévision boobu moo ëpp coow ci télévision yi. Télévision boo xam ne bu kii yéegee gërëm kii, kii yéeg gërëm kii, kii yéeg gërëm kii, duñ arrangé lool. Loolu sax dañ ko waroon arrangé balaa ñoo arrangé sénégalais yi. Ku yéeg gërëm diw, maa ngi gërëm Youssou, keneen yéeg maa ngi gërëm Njaga.
Waaw, Youssou Ndour nañ ko gërëm nag. Jubóo nag, arrêté nag.
Maa ngi gërëm Baal leen noo, baal leen noo tuuti. Yaa ngi dégg, maa ngi gërëm Buuba. Maa ngi gërëm kii Birane.
Pànk nga yow.
Ñooñu ñëpp bokkuñ jëmukaay.
Allez.
Oui, dama ne dama nga xool ku yéeg ak ku muy gërëm.
Yaa ngi révélé de.
Benn bi si laa wax ko ma dena man leen nii tôt ou tard dinañ am problème. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko fii ku yéeg ak ku muy gërëm te tubay paate kepp ca boole la lépp, xanaa du nduur. Déggoo ma?
Vraiment.
Xoola émission yi ñuy dégager, ñoom am nañ émission bu ñu war a def pour seen bopp. Déggoo ma, ma wax la, xoola musique bi démb, musique bi, xoola musique bi, Bamba, ma wax la dara.
Kii de awa mbuub la.
Xoola, déglu ma wax la, musique bi démb dafa am lu yëngal musique ba tax ñooñu ñëpp yëngu. Du dëgg?
Dëgg la.
Démb xoola Non.
Mayel Awa ma wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah jëpp Bamba.
Amul benn problème, mayel Awa rek. Waaw, te topp kaa bi daa ala daw me.
Waaw, ah kañ maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp. Man lu tuuti rek laa ci bugg a sànni. Comme Sénégal lu ne am na fa, xamu leen fenn fu ñoo tay leen nit ma yóbbu fa Jimbori mu wàcce nit ñi. Ah Jimbori, lii ban façon la di su nit ñi awee nii mu aw nii, moom bëggul Youssou Ndour, dégluwu ko. Mu ngi ci Waali suma maas la ba tey ba ëllëg, Waali rek la ñoo toppa ñun, moom lañ gëm, moom lañ bugga. Waaye woy bu ñu wax ci Youssou Ndour mu woy ko ba mu jeex, kon Youssou mu ngee toppa Youssou Ndour wala.
Dëgg la.
Ah Jimbori, nit ki soo ko bëggut buy déglu daraam. Man daal man fa laa ko wéer. Li nga wax nii du wiiri waara yëpp yëpp xam nañ ne Wally Seck nga bugga, moom nga gëm. Youssou Ndour juum na, juum na, waaye woy bu Jimbori ekkati daaneel ko.
Non, du Wally Seck de. Waxuma fi waxu Wally waaw.
Ma ne man nag loolu laa gëm, ñëpp xam nañ yow fi nga jëm, xam nañ fi nga jëm. Wàccal nit ki waay. Man Youssou Ndour duma ko support, dégluwuma ko, lijjantiwuma ko.
Yéen ñaar moom seen diggante du ma ci dugg quoi.
Suma waa ji laa bugga.
Yéen ñaar moom du ma dugg seen diggante.
Déedéet, man dama bëgg a xam rek na Sénégal, because lu ne am na ci seen dëkk bi, fu ñoo tay leen nit ba yóbbu fa Jimbori mu wàcce ko. Jërë ngeen jëf. Youssou Ndour juum la dëkk, xam ngeen loolu.
Ma tëj ko kër ga rek, du génnati.
Ayca, sa mag la Awa Mboup moo la dagg, mën nga continuer.
Déggoo ma, man xam nga man li may wax dama koy wax. Gis nga wayu koo fi teg ma wax ko. Man chroniqueur laa, way yëpp laa man.
Mais ñi seetaan sax jumbo doguma la ñi.
Dégguloo ma, xoola man ma wax la benn affaire. Gis nga showbiz bii, showbiz waxuma ni mun naa ko jàngale de, mun naa ko jàngale.
D'accord, mais yow tu
Comprends nga li mu la wax, way yi. Mais way yi ku nekk fii di wax da ngay maîtriser lépp.
Futurs Médias dafa am problème nga ñu bëgg a wax de.
Non, dégguloo ma, dama ne man daal xam nga la moo ma jaaxal, ku yéeg gërëm keneen, keneen gërëm keneen, loolu du kaa.
Ñoom Pendo Buuba la ñuy gërëm parce que moom seen.
Xaw ma de, en tout cas daal demal nga seetaan li ma la wax. Man sama wax jalu jalu
Mais nag Mais
ku nekk ak
jalu muus la.
Mais foofu émission yi dafa am ay directeur de production, émission bu nekk ak directeur de production. Par exemple lu mel ni Kakatar, émission ñoom Pendo bi, Bouba Ndour moo ko moom.
Non.
Par exemple.
Non, xam nga lan laay wax.
Émission yi xaj na keneen mën na ko moom.
Waxuma ni xam nga man waxuma ni dañ am problème. Du dëgg, man dama ni dañ ni kii dañ ko waroon woo pour mu régler problème mu Sénégal, pour mu xaaral, pour mu régler problème mu sénégalais yi. Du loolu nga wax. Ma ne la am na loo xam ne bala nga koo régler, régler sa affaire.
Nga ne 3 ans.
Non, dama ni man 3 ans ñooñu dañoo naqari xel laa wax.
3 ans ñu répété, loo ci wax?
3 ans du ma ko répété film laa la wax. Ba pare di ñu nettali Birima, Birima ñun ku ñu ko dañ ñu ko gën a xam.
Non, tubaab yi la ko doon nettali.
Tubaab yan fii lañ ko monté sa waay ba fii lañ ko joué waay.
Projet bi.
Dama lay wax benn xoola, dama ni affaire musique barki démb ba léegi dafa am lu ci yëngu.
Lan moo ci yëngu?
Xam nga lu ma la wax, gis nga man sax, gis nga télé su ma siy wax kantaan sama liggéey laay def, nekkul nit moo may dugg di ma wax lii wala laa. Gis nga man xoola, mun naa toog nii Bamba wax la ñëpp fi ñu commencé way yeeg fa ñu newoon ak ba ñu beroo fu ñu dem ak yooyu yëpp. Man waxkat laa, damay gëstu gëstu ba ñëw toog, déggoo ma de.
Merci Jimbori.
Dégg xoola ma wax la dara, man ku dul Thione Seck dund ma la.
Jërëjëf.
Néew laay jëflanteel, néew.
D'accord.
Moom laa tuddee sama doom.
D'accord. Alors, si vous avez quand même ay intervention par rapport à ce chapitre boobu, parce qu'on a fait une heure de temps ci benn.
Kenn fekk ma fa. Oui.
Pour ñu jubóo rek. Jubóo des fois. Bon, nga mën ko may dog bi ma la dog pour ñu jubóo, c'est-à-dire fi lay tontoo yow ak fi la Bamba laajee du benn. Xëy na ñoom peut-être xam Danoo teg njarum soo meeg ataaya jéeg yooyu.
Waaw.
Bamba li mu lay laaj mooy la décision qui devrait.